Ni moom mooy jabaru góor gi, ñun ñëpp safoo ko, di ko seetaan, bëgg ko lool. Ñu ñëw si suñu partie boo xamante ni si nii dafa am solo lool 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 lool, muy entre Dieynaba ak ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima. Ibrahima, gis nañ ko ni dem na si ki nga xamante ni moom mooy Sadia, mu expliquer ko li nga xamante ni moom la yaayam def, mu mer lool, dem si yaayam ak ko di xuloo ak moom, di ko traité de tous les noms. Loolu yépp nag, ki nga xamante ni si ni moom mooy Dieynaba, moom moo ko teg boppam, ndax sa doom danga ko war a respecté. Ñàkk respect boobu noonu mu wan doomam, loolu moo tax tey jii ngeen gis Ibrahima ñëw di ko traité de tous les noms, di ko xas. Wax na ko dëgg, d'accord naa ak ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima. Waayjur da nga war a toog palaasu waayjur. Sa doom, dañu wax ni doom nawle la. Te aussi damay dégg Olof Njaay di wax naan doom mooy nen, waayjur di xeer. Soo dalee ci kawam toj, moom bu dalee sa kaw toj. Bon, mën nañ ko gëm, mais bu tee tamit bu ñu sukkandi ci loolu, di sukkandiku ci loolu ba tax na ñuy lor suñuy doom, parce que Dieynaba li mu nar a def nii, bu sottee dafa bëgg lor doomam, ndax bëgg na koo takkloo koo xamante ni si nii bëgg ko. Bëgg na koo takkaloo koo xamante ni nii bëgg ko ba pare toppaat ci ki nga xamante ni si nii moom la doomam bëgg, retourné di ko xas, mu doon loo xamante ni jaaduwut. Moom mën na wax doomam bu takk kii nii, mais bu mu ko xas, loolu moom rafetut, bu mu ko xas. Te dafa doon loo xamante ni du doon Dieynaba rek moom moo ko def. Dafa bari fii nii suñu réew bii nii, daf fi bari lool lool lool, aka fi bari, dafi bari de. Sa doom, comme li ma waxoon la dernière fois, sa doom bëgg takk jabar, nga ne ko demal si kër diw, kër diw nga koy, maanaam sa xarit, ou bien nga gis benn xale bu jigéen mu neex la rek, nga ne ko demal foofu noonu, wala kii moo ma neex. Mel na que yow yaay sëy, yow sëyuloo, sa doom moom mooy sëy, ndax moom mooy takk jabar, moom moo koy yore. Lu neex moom mooy xam, lu naqari moom mooy xam. Kon bàyyi ko mu xool ki mu bëgg mu takk ko. Loolu mooy li nga xamante ni si nii moom moo baax. Loolu moo xamante ni si loolu moo nekk loo xamante ni si waajur, bépp waajur bu ko def, sa doom dina la respecté, jox la sa cër. Ok, muy ko ki nga xamante ni sa doom bëgg na koo takk ak nu mu mënti mel, même su fekkee ne ab xaj la sax, ab xaj la dem andi di la yaay, xaj bii nii laa bëgg, bëgg le ko xaj boobu noonu, parce que sa naw la. Lépp loo ko wax, su fekkee ni comme doom bu mel ne Ibrahima la, dina taxaw comme ça. Gis nga li mu wax yaayam, taxaw mu xas la te lépp. Kon su boobaa yow la, waaw, yow la. Yenn saa yi nag doom dina tooñ, dina tooñ, dina tooñ waajuram, mais yenn saa yi tamit suñu waajur yi dañuy tooñ, ndax dañuy bëgg loo def looloo xamante ni si daf ñuy lor, daf ñuy lor. Gis nga keroog yow mal xiyaam, dañuy wax ni, maanaam dañuy wax ni waajur dina yóbbu doom safara, waajur dina jël doomam yóbbu ko safara, doom aussi dina jël waajuram yóbbu ko safara. Comme lu mel nii, maanaam bëgg naa nangam, nga ne bëgguma, ba sa doom boobu noonu def lu mu bëggul def. Bari na fi sa doom bëgg a takk, nga bañ, mu dem def lu mu bëggul def. Gis nga déjà moom nee na ko bu ñu miraasee damay jël kër gi, mu génnee ko. Léegi su ko génnee, nit ñi di xas, di wax, di wax, di wax, di wax naan waaw, li mu def yaayam waru ko woon def nangam. Fekk la yaayam def moo ëpp lam wax, moo ëpp lam def, waru ko woon a def. Ki mu bëgg nag ko bëgglee, nag ko bëgglee, moom moo gën mu nekk fi di ci xiiroo ak moom ak a ŋaayoo ak moom. Bari na fi suñu maman yi di ko def. Sa doom bëgg nit, nga taxaw ni ko doo ko takk tey, doo ko, mu jaral la lu nekk, mu jaral la dem ci sëriñ ba sa doom boobu noonu. Bu fekkee ne yenn genre nit yi la, dangay gis ko xam dafay xaru sax, ndax loolu noonu neexul nag nga takk koo bëggut. Sëy nag balaa neex nga takk ki nga bëgg, ndax du benn fan, du ñaari fan, du at, du ñaari at. La vie la, dund ak dee moo leen di tàqale. Dee moom mooy tàqale sëy boobu noonu. Kon bàyyi ko mu xool ki mu bëgg, ki mu sentir, mu takk ko. Sëy nag balaa neex nga takk ki nga bëgg, ki nga sentir, muy ko jigéen ki, muy ko góor ki. Man loolu laa nangu, man loolu laa nangu. Dieynaba mu jugeeti foofu noonu, waaxuwaat encore dem ba ci Faama. Dieynaba lan lay wut ci Faama? Yow yaa ngi muuru, lan ngay encore di demati di wër? Kuy muuru lan lay wër di defante? Musuma gis man kuy muuru di defante. Am na nag ñu koy def, di muuru di mu jaral ñeneen ñuy defanteeka dugg lu si yoon nekkut, loo xamante ne seen yoon nekku ca, ñu dugg ca.
Di lijjanti Dieynaba daal vraiment jaaxal na ma. Fekk na Fama tëdd nekk en l'aise di jaamu Yàlla, di ñaan ki nga xamante ni moom mooy jëkkëram bi fi bàyyi ko ak jàmmi yaram ak jàmmi doomam, moom mu dikk taxaw di ko menacé. Déjà menacé boobu mu ko doon menacé, tey jii bu Fama jugoon dóor ko dara tey sa kër ga, police bu ñëwee, kuy am dëgg? Fama mooy am dëgg. Fama du dem fenn parce que dafa def violation domicile de un, def na violation domicile parce que ñëw na kër jàmbur di defante. Fama bu jugoon tey dóor ko dara foofu noonu, bu police ñëwoon tey du wax dara. Moom moo ñëw di defante si kuy muuru di ñëw di defante. Voilà, Fama nag tontu na ko, nee na ko man maa ngi ànd ak Yàlla. Xam na dëgg, moom mu ngi ànd ak Yàlla. Képp kuy ànd ak Yàlla nag, man dama lay ñëwee. Gis nga sëriñ bi biy def, sëriñ bi nga xamante ni moom day def, moom Yàlla moom moo ko may. Yàlla nag su ko neexee booy def du la sax xool, du la lijjanti la ngay def, jëru ngay sonn, ndax la ngay def moom moo koy dogal, moom mooy wax ne day am. Fama nee na ko man Yàlla laa àndal, moom nee na ko man Yàlla laa àndal. Ginnaaw nag moom ay sëriñ ak ay sëriñ la gëm ak ñu koy nax rek. Ginnaaw dafa gëm sëriñ, ñu koy nax rek. Moom Dieynaba nañ koy nax rek moom. Issa dafa nar a def loo xamante ni si nii muy takk jabar, maanaam fase jabar, takk jabar. Issa noonu la bëgg a def ak lu ko jabaram mënti def. Wërta dem di indi ay papier de divorce ne ko signeel. Xam nga war man daal d'accord ma si côté boobu noonu. Takk jabar, fase jabar, loolu moom vraiment d'accord ma. Te képp ku koy def du la jik mukk. Sa jabar même lu mu la tooñ, lu mu la mënti def, même sooy takki, mais nga toog nga ni ko damay takki moo gën nga ni ko danga ko fase par la force, di sukkandiku si li nga xamante ni si ni moom la la def. Moom li nga xamante ni mooy jabaram bi, li mu ko def muy ko jógee na Italie ñëw, ba mu ñëw wax ko mu ni xaaral ma profité wu nag si lii nga xamante ni def na ma ko, ma jaare ko fase ko nag, di wut ay papier di andi, di teg, di teg, di teg. Loolu lan moo ko fi jar? Lu ko fi jar? Bu duma toog sax fekkee ne bëggeel gi mu woote yéen ñaar seen diggante mu ci moom, dina ngeen waxtaan, nga ne ko bon, damaa gis keneen, dama ko bëgg a takk, wax ko dëgg. Góor ñu responsable noonu la ñuy def. Moom xamul ni ndax moom ndax dina baax la si ma antam ndéet. Moom mu bëgg a déjà fase jabaram si loolu noonu. Waaw, mu bëgg a fase jabaram si li nga xamante ni si jabaram def na ko ko. Loolu yëpp ñàkk waxtaan, ñàkk waxtaan. Mën naa ni sax waxtaan nañ, mais bëgg na ko fase daal ba nga xamante ni si lépp lu ko Fama wax, même Fama day wax ba sonn, lépp lu ko Fama wax du ko lijjanti. Fama nee na papaay ki nga xamante ni moom mooy jabaram, wax nañ ñëpp, wax nañ, mu bañ, mu bañ daal, téye fi mu téye ni moom daal fase rek na signé papier di fase. Man nag li ma wax mooy ki nga xamante ni moom mooy jabaram, dama xamul tur bi, moom na signé papier bi, na ko signé mu dem, moom mu am lu baax comme li ko Fama wax. Waaw, mu am lu baax. Su ko fasee, su signé papier bi, dina am keneen ku gën Issa, comme ni ko Fama waxee. Issa aussi dina am keneen ku ko gën moom. Ginnaaw moom loolu la bëgg, na ko bàyyi, moo gën mu toog di ko teg ay souffrance. Te bon, du góor yëpp, am na yenn góor ñoo xam ne, duma wax góor ñëpp de, dama ne am na yenn góor ñoo xamante ni si nii jarul kenn di sonn si ñoom, jaruñu ko, parce que lépp looy def, lépp looy wax, duñ ko gis. Bu tey bu ëllëgee luñ bëgg a def dinañ ko def. Gis nga, lépp luñ bëgg a def bu ëllëgee dinañ ko def. Yenn góor ñi laa wax, yenn góor ñi nga xam ne nag dañoo am kóllëre, duñu fàtte démb. Ñooñu moom macha Allah duñ mës a fàtte démb, dinañ la teral, dinañ la suturaal, macha Allah. Ok, merci beaucoup à vous. Bu leen fàttee abonné nag.